Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Mbokk yi, tomb bin bëgg a fàttalente ak yéen ak tey mooy laa yasxaru xawmun min xawmin. Suñ borom nee na bu benn kuréel toog di xas benn kuréel, wala mu di ko xeeb, wala mu di ko reetaan, wala mu di ko yëjj, wala moo waral doomu aadama ci boppam tabaxub Yàlla la. Nit koo gis ci kaw suuf tabaxub suñ borom la. Nit koo gis mu nekk ci kaw suuf defarub suñ borom la. Yàlla moo ko bind ca loxoom bu tedd ba, teral ko, may ko xadr ak fadl, jël ko teg ko ci kaw mboolem lu mas a bind ci kaw suuf. Ba tax mu ne wala qad karramna bani aadam, joojee mu wax ba ca mimman xalaqna tafdila, wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnahum min altayibati wa fadalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Kon lu Yàlla binde doomu aadama moo ko ci gënal. Moo tax suñu borom yónni gim yónni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wàcc ci moom alhidaaya, muy téere yi nga téere bi nga xam ne mooy ummul kutub, muy alquran, wàcce ko ci moom, def àdduna jii ñu nekk mu am ajal boo xam ne ca lay yem, doomu aadama yi dem ci beneen pays wala beneen dund bu bokkut ak dund bi ñu doon dund ci àdduna. Loolu suñu borom moo ko def teraangay doomu aadama. Kon doomu aadama Yàlla moo ko teral, teral goo xam ne moo soob borom bi subhanahu wa taala. Bi ko suñu borom teralee ba noppi nag, Yàlla dafa am lu mu def ci doomu aadama boobu, mooy dafa ñoŋal dereet, maanaam dafa ñoŋal deram, der bi, ngir nit bañ caa wax lu jaaduwut, wala mu di ko ca gaañ, wala yu demee noonu. Moo waral suñ borom subhanahu wa taala xaraamal ci bépp jëmmi doomu aadama muy xeeb moroomum doomu aadamam, wala mu di ko reetaan, wala mu di ko yëjj, wala mu di ko ngeleju, wala mu di ko ŋóobi. Yooyu yépp Yàlla daf koy tere ci doomu aadama mu di ko jëmale ci moroomum doomu aadamam, mooy alhamdu wal lamz wal ihtiqaar. Moo tax suñu borom wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu kenn toog, bu benn xeet wala benn nit wala benn kuréel beru di xas beneen kuréel, wala mu leen di xeeb, wala muy wax ci lu ñaaw. Amaana kuréel ba nga toog di leen xas, kuréel ba ngay xas amaana moo la gën, wala ñoo la gën, wala jëmm ja nga toog di yàq deram wala ngay wax ci moom lu ñaaw, amaana jëmm jooju moo la gën. Kon loolu su borom nee na nan koy moytandiku. Bu benn jigéen it beru wala kuréel bu mën a doon ci jigéen ñi di wëlbatiku de xeeb seeni moroom wala ñu koy wax lu ñaaw. Daa di wax ci biir aaya ja nag, na ngeen moytandiku li ñuy wax tur yoo xam ne tur yu lislaam gërëmul la. Wala talmidu anfusakum, waaye nag wala tanabasu bil alqab, bisa al ismu al fusuq ba'da al iman. Yàlla bu fekkee ne daf laa jaarale nga juddu ñëw ci àdduna, su borom dogal ñu wutal la tur wu sell, tur woowee nag buñ la ko wutalee ñan la ko wutal nan la koy woowee. Waaye gis ngeen fii li xew ci àdduna bi, kun tudde Moussa ñu naan ko Mayis, Moustapha ñu naan ko Taf, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Ca tur bokk na ci li ëllëgee li suñ borom subhanahu wa taala di gën a fonk ci nit ki. Kon doomu aadama bu mu mën a doon, tur wuñ ko tuddee bokk yi, rawatina tur yu sell yooyu, na ni moytandiku di ko yàq. Ay Moustapha nee ko Moustapha, Moussa nga ne Moussa, Isa ak Muhammad ak tur yu mel noonu. Waaye da ngay gis ñoo xam ne bokk yi dañuy jël tur yu sell yooyu ba noppi ñu tudde ko nit, ñu yàq turam di ko wutal surnom. Loolu nag l'islam daf koy tere. Ca kenn ku ci nekk bu ëllëgee buñ lay yóbbu booy tàbbi àjjana, la ngay gën a bëgg ñu way la ko mooy bi ahabbi asmaa yi, tur wu nga gën a bëgg Pour ñu wooyee la ko tur wooyee na bu la borom bi wërsëgalee fii ci àdduna, na nga fexe ba teg ci tànk ñu la koy wooyee. Waaye bu kenn ñàkk fulla wala nga ñàkk fayda ba ni yàq saw tur nga di ko nangu ngir loo xam ne teguwul ci diine. Mbokk yi, suñ borom subhanahu wa taala dafa jox doomu aadama orma nim joxe yowmul arafa orma, dafa joxit doomu aadama orma nim joxe weeru silhijjati orma, waaye dafa jox doomu aadama orma nim joxe kaabatul musharraf xorma, waaye dafa jox doomu aadama orma comme nim joxe makkatal mukarram xorma. Moo tax nit ki orma jooju ko suñu borom jox doomu aadama ci boppam da cee war a bàyyi xel. Moo waral yonent bi sax sama ne woon: yéen jullit yi, inna dimaakum wa amwalukum wa araadukum xaraamun alaykum. Jullit bu ci nekk ak moroomu jullitam araab na muy tuur deretu moroomum jullitam. Araab na ab jullit di rey jullit kem moom. Ab jullit su fekkee ne yow da nga ko rey ci rey goo xam ne du dëgg, la nga def araam na. Fi nga koy sañ a reyee mooy fi ko lislaam sañ a reyee, waaye ab jullit kenn sañu koo rey su ko fekkee lislaam sañu koo rey. Kon araam na ci yow ngay tuur deret ci jullit. Araam na tamit ab jullit di fekk alal jaambur mu di ko jël te dooram jox ko ko. Li xew ci jamono ñu bari, leb duñ fay, wala sàcc, wala trian, dégg nga, wala fexe ba jël alal jaambur lekk ko bi xëyri bi nafs. Léeg-léeg nga gis nit yor dara wala lu mu am, nga toppe ko mboora ba mu jox la ko, te bi mu la ko jox ba kanam neexu ko. Su boobaa lekk nga al amwaal bi xëyri bi nafs, jox na la ko waaye jéppi laa tax mu jox la ko. Yooyu yëpp ab jullit doo koy maytandiku. Kon jullit yi, kenn ku nekk na nga fexe ba sa mbokkum jullit bul tuur dareetam ci lu dul àq sharia, waaye nag sa mbokkum jullit buy lekk alalam ci lu dul àq sharia, waaye nag sa mbokkum jullit buy teg ci deram lu ñaaw, lu buy teg deram lu ñaaw loo xam ne l'islam daf koy tere. Te li ëpp ci jullit yi, buñ la meree waxal la lu dul dëgg, buñ la contré waxal la lu dul dëgg, buñ la iñaanet waxal la lu dul dëgg. Loolu mooy seen jikko. Buñ la ko mënte wax jàkkaarloo, faaw ñu def ko vidéo wala audio WhatsApp, wala ñu bind ko ci Facebook bi, wala ñu def ko ci TikTok bi. Ngir lan? Ngir yàq sab der wala tuumaan la. Te araam na ci ab jullit muy teg ci deret moroomu jullitam lu ñaaw. Te nag lu bari ñu ngi koy jàng ci alquran, di ko jàng ci hadis, waaye dañu koy romb du jàll, waaye kenn du ko jëfee. Sa mbokkum jullit, rawatina sa mbokkum dëkkandoo, wala na su rawatina sa mbokkum dareet, lu rafet képp ngeen war di sëqlante ko jëflante, waaye warul leen a tegante di yàqante ay dem. Te jullit yu bare bari ñu ngi yàq seen deri morom ci lu du dëgg. Dem ci barab na diw nangam ak nangam, ci wóor na li ngay wax ci diw amu nekku ci diw, mais contre ko ak mere ko moo tax nga yàq deram. Te loolu ñu ngi koy gis. Kon bokk yi nañu mooy tandiku tooñ ak di teg ci deru jàmbur loo xam ne du dëgg, du yoon. Te Cheikh Ahmadou Bamba nee na woon: inna alladi yastamiu al ghiba musaarikul qaa'il fi ma yasma. Kii jëw ak kay dégg ak kay déglu jëw ñoo bokk bàkkaar bi. Te da ngay gis nit dëkk ci ñëw di wax ci ñëw lu du dëgg, du yoon, ngay gën a dëgëral yow. Fekk na def nga jàpp nga ne yow li muy wax dëgg la, fekk yéen ñaar yéen a bokk bàkkaar ba. Kon kii jëw ak kiy déglu, kiy déglu jëw, moom ñaar ñoo bokk bàkkaar ba. Loolu it nag buñ ci dee bàyyi xel, nit bu dikkee ci yow di yàq sa derub jullit, ca la muy wax lépp dara du ca dëgg, nga teel ko freiné mu jógee fa, moo ci gën. Waaye am na ci bari jullit yoo xam ne feebal lañ def, dañuy dikk di gën a dëggal da nga xam ne moom lay waaj yoo ca fekk du ci dara, dara du ca dëgg. Ca am na ci mag ñoo xam ne li ñu daan def mooy boo dikkee di wax ci nit lu jaaduwul, dañ naan toogal nga toog, ñu woo nit ko na la waxal li nga waxoon. Su fekkee ne dëgg la da nga ñemee, waaye bu fekkee dëgg da ngay raayum ndong. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, ab jullit du yàq deru moroomu jullitam, di ko tuumaal, wala muy wax lu dul yoon, wala mu koy waxal loo xam ne dara du ca dëgg, contre ko wala bañ ko wala ñàkk ko yéene jàmm moo tax mu di ko wax. Su boobaa da nga xam ne ma ngay def loo xam ne l'islam daganu ko ci, xaraam na. Mbokk yi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala saa yu bindee doomu aadama bi, li mu bëgg mooy bu kenn xeeb kenn, kenn ku ci nekk lay àqam jox ko, kenn ku ci nekk na ko suñu borom melal nga nangul ko ko. Ndax Yàlla mooy joxe daraja, mooy joxe am-am, mooy joxe xam-xam, mooy joxe maqaama, mooy joxe bayre, mooy joxe lu mën a doon. Lu Yàlla jox nit ki nekk, nangul ko Yàlla ci jëmmam, te xam ne dogal suñu borom la waaye du ci yow. Loolu nag ab julli dëgg nag moo koy man. Ki nga xam ne julli dëgg-dëgg la moo koy man. Bokk na ci li nga xam ne Jullit bi waru koo teg moroomum jullitam. Mbokk yi, ki Yàlla binde mu gàtt, bu reetaan gàttaayam boobu. Su fekkoon ne mooy bind boppam, du bind boppam mu gàtt. Yàlla mi bind moo ko bind, sàkk ko mu gàtt. Ki Yàlla bind njool, bu reetaan njoolaayam boobu. Bu fekkoon ne mooy bind, mënoon naa bind bind bokkut ak boobu. Ki Yàlla bind mu ñuul noonu, ki Yàlla bind mu weex noonu, dégg nga, ki Yàlla bind ay cëram manqué noonu, ki Yàlla bind ay cëram mat noonu, lu ci nekk Yàlla, bu mu tax yow nga xeeb nit ki ci dara. Loolu nañ ci bàyyi xel. Buñ ci dee bàyyi xel ñun jullit rek, dana mën a def ak jullit yépp. Dana taxit duñ seet kenn ci société bi ni dund, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Bu boobaa des na ko maytandiku. Yàlla moo bind ñëpp, moo def ñii mat, ñii manqué, dégg nga, ñii gàtt, ñii njool, ñii weex, ñii ñuul, ñii xonq. Yàlla moo ko def. Kenn ku ci nekk nag la Yàlla def ci yow, sa moroomum jaam ma Yàlla deful ci moom lu mel noonu, na ko nangu ca bañ laa reetaan wala mu lay xeeb. Laa yasxar qawmun min qawmin, bu kenn xeeb kenn, bu kenn doye jël kenn. Ana kan moo jàpp ne yaa gën sa morom? Ngëneel fii ci àdduna mun na gut a feeñ. Ngëneel dëgg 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 balaa mën a feeñ ëllëg yawmal qiyaamat akbar jot. Wa anna al fadla bi yadi laa yuti man yasaa wallahu zu fadlil azim. Bàkku nit ki bala koo def daa war a xaar ba Yàlla talañ dënn bi, dekkal nit ñi, ñu jublu barsàq, ñu xoolee fan nga jëm. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon: laa taamanu makaayida shaytaan xabla firaaq ruuhi wal abdaan, li annahu waxtul mamaati yati shaxsan li kay yahrumu taak. Li feeg tolloo ci sukuraat, ruu gi war a génn, bul naagu mukk na mucc nga ci fexam seytaane ak koo mën a doon. Ñaata ñi la seytaane yàqal? Jàngeen Birsiis, jàngeen Balaam Ibnu Baawra, ay ponkal lan woon, fu leen Iblis jaar. Kon nag bu kenn naagu jàpp na yaa gën sa morom, wala yaa gën a ëpp maqaama sa morom, wala yaa gën a nangam sa morom. Kenn ku ci nekk na ko Yàlla melal wala na ko Yàlla jëf, jaam bi na ko nangu ci ànd ci ak moom. Mbokk yi, xeeb nit wala reetaanloo nit, maanaam di ko yëjj yu mel noonu, day teqale mbooloo. Mbooloo moo gis ak xeebaate dugg ca mbooloo ma, bu yàggee mbooloo ma tas. Muy daayira, muy ab famille, dégg nga, muy sëriñ ak taalibe, muy baay ak doom yi mu ci mën a doon, bu xeebaate amee ca moom, léegi mbooloo ma teqale ko wala coow am ca biir mbooloo ma. Loolu nag ak xeebaate moo koy waral. Kenn ku ci nekk dafa am doye bu ko Yàlla jox, kon jox ko ko. Su dee mboolem daayira bi la ak lu mu ci mën a doon, kenn ku ci nekk am na fu ko Yàlla teg, lam ca man ma ngi koy doxale. Bu xeebaate amee, coow am. Bu dee famille bi yéen a bokk askan wala yéen a bokk famille bi, lu mu ci mën a doon, koo xeeb mu xeeb la, koo ci xeeb mu xeeb la. Bu boobaa nag teqali ko da daal di am. Bu dee mag ak rakk la, bu kenn ku nekk nawlawul sa morom, kenn ku ci nekk cër ba ko Yàlla jox mu jox nga féete ko fa, su boobaa léegi ak teqali ko am. Waaye nag kenn ku ci nekk day nangu, ndaw li day nangu ne kii kilifaam la, mu nangul ko. Kilifa gi nangul ne kii rakkam la, mu nangul ko. Kenn du mag sa mag, Yàlla moo ko def. Gis nga li Yàlla def moom, ku ko nangu da ngay sonn rek. Faaw da ngay nekk sa xol bu di fér-féri, di fér-féri, di fér-féri ba ko faatu ñëw rek. Al ci ay alxasadu laa yasuud, ku iñaan moom du doon ab sang mukk ci kaw suuf. Kon nag xeebaate day tax day teqale mbooloo, day taxit mbañeel am ci nit sa digganteeg moroom, waaye tamit day taxit kersa dootu am ci ñu ko séq. Moo waral doomu aadama bu ci nekk war ngaa moytandiku di xeeb sa mbokkum jullit, wala ngay xeeb sa mbokkum taalibe, wala ngay xeeb koo xam ne sab nawle la. Moo tax Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na, soo liggéey yawmal qiyaama akbar, ba suñ boroom wax naan: yaa waylatanaa maa li hadal kitaab laa yuqaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaaha. Mooy lan? Kenn ku ci nekk la nga jëf, lu mu mën a doon, lu mu tuuti tuuti, lu mu rëy rëy rëy, boo liggéey dañ la koy tegal rek nga gis ko ne bu dee lu baax fa lillahi alhamdu, bu dee ab safaan fa lillahi alhamdu. Laa yuqaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Loolu dañ cee war a bàyyi xel. Kon ana kan moo jëfal kenn? Kenn ku ne sa bopp ngay jëfal. Kon kenn ginnaaw kenn ku nekk sa bopp ngay jëfal, bul xeeb kenn, bul bañ kenn. Kenn ku ci nekk maqaama ma ko suñu borom jox, nangul ko ko. Loolu it bokk na ci li nga xam ne l'islam daf koy digal nit ki. Bokk yi, fi ni mujjantale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul li nga bëggal sa bopp da nga ko bëggal sa mbokkum jullit. Ab jullit Li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Bëgg nga lu baax, bëggal ko lu baax. Bëgg ngaa baax, bëggal ko mu baax. Bëgg ngaa texe, bëggal ko mu texe. Luy rafet rafet nga bëggal ko sa bopp, bëggal ko sa mbokkum jullit. Waaye yow bëgg lu baax ba noppi bañ ko bëggal sa mbokkum jullit, anam jullit? Te jullit yi bari rek ñu ngi koy doxee. Am na ñoo xam tey ji buñ sañoon ñi ngi am ay bokk wala ay dëkkandoo, buñ sañoon ci toroxtaange rek ci la ñuy dëkk, wala buñ sañoon ñu di leen ree, duñ mën am sax jox ab dépasse, wala buñ sañoon sax dañ leen ab sarax lañ leen yéene, wala buñ sañoon sax fu ñu toll naan leen di leen yërëm. Déedéet, li nga bëggal sa bopp, bëggal ko sa mbokkum jullit. Li nga bañ ñu def la ko ci, bañal ko sa mbokkum jullit. Waaye na ab jullit laa ba noppi bëggal sa bopp lu baax, bañal ko sa mbokkum jullit, su boobaa sa jullit day des. Moo tax yonent sallam nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat mukk lu dul li bëgg a bokkam da ko bëggal mbokkum jullitam. Bu kenn toogee di xas kenn, dégg nga, wala muy xeeb kenn, ndax ñun ñëpp kullukum li aadama wa aadama min turabin, ñun ñëpp ci aadama lañ soqi ko. Aadama suñu borom bind ko ci suuf. Yàlla xam nga lu muy xool sa ëllëg, inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Yàlla loolu rek la, inna Allaha la yansur ila suwarikum wala ajsamikum walakin yansur ila qulubikum wa amalikum. Suñu borom yonent bi sallam nee na Yàlla xoolul ni seen bind bu rafet, da ngaa rafet ak da ngaa ñaaw ak da ngaa ñuul ak da ngaa gàtt ak da ngaa njool ak am nga ak amoo, dégg nga, nangam. Yàlla xoolul loolu, xoolul yaram wu rëy week yaram wu tuuti week, dégg nga, Yàlla xoolul loolu. Suñu borom àlla lu muy xool mooy seeni xol ak seeni jëf. Xol bi la Yàlla soxla. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ataa bi qalbin salim. Kon nag loolu nit ki saa yu ko xamee, kenn ku ci nekk bu ko gisee da koy def na boppam. Waaye bëgg a tedd bañ sa morom tedd, bëgg am bañ sa morom am, loolu du mbirum jullit. Kon kullukum min aadama, ñun ñëpp bani aadama lan. Wa aadama min turab, aadama suuf sii leen ko bindee. Moo waral nit bu faatoo bind gi ñu ko bind suuf moo tax ñu ko delluwaat suuf. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Kon doomu aadama soo ne ko doo dara mu mer, mais nit koo ne doo dara mu mer, ne nit koo gis suuf la, ndax kenn faatoogul ñu wékk la, ku faatu lañuy def gas suul, dan lay delloo ci li nga ci sa cosaan. Léegi nag ginnaaw nit ki suuf la, te bu faatoo ñu delloo ko cosaanam, war naa bàyyi xel, wërte nekk di ngand ngand loog, dégg nga, di puukare woog, di sigare woog, nangam nangam, nii laa toll, nii laa mel ak nangam ak nangam, diwéy saa maam, diwéy saa baay, diwéy saa nangam, lu ma neex laay def, lu ma neex laay lijjanti, nangam nangam. Bisa ngi ñëw, diwéy sa baay, diwéy sa maam, loo neex ngay def, loo neex ngay nii, yaag sa baay ak sa maam ak yépp la ngeen nekk woon, la ngeen cosaane woon fële leen doon muy suuf. Foofa nag Yàlla dañ fay xool xool bu sell ak jëf ju sell. Kon kenn ku nekk fexeel sa jëf muy sell, sa xol du sell di sell. Boo ëllëgee nga bokk ca ña nga way sell la. Moo gën na ci àdduna bii di demoo loo xam ne ëllëgee da nga ko fi bàyyi ca àdduna bii, képp ku ko jàppe kër amoo kër. Loolu rek moo ci am solo. Yàlla na Yàlla fa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi insihim ma'a jinni wa sawadi ya Allah. Tawil lana umrana, sahil lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Wa ma dhalika ala Allah bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimin, amin.